Loolu du jeex mukk si àddina. En tout cas, ñi ngi koy ñaanal Yàlla na ñëw si jàmm. Discours boo xam ne discours Sénégal la, Sénégal yi consommé ko, mu delluwaat si jàmm, réew mi am jàmm. Loolu daal la ñuy ñaan te loolu la ñuy woote.
Ay wax lu am solo lu ñu gis démb ci élection bi fële, ci ay délégation, ci mbooloo, ci organisation, ci ay sympathisants, parce que démb, il faut le rappeler aussi, amoon na ay militants yu defoon le déplacement. Tey tamit ñu ñëwaat. Yaa ngi wax léegi Ousmane Sonko romb na Pastef, mais mu ngi ci beneen dimension. Est-ce que jamono ji wala jamono ñu jëm, lu mel ni Pastef, lu mel ni Ousmane Sonko, mën nañ ko xaar ci landerneau politique Sénégal?
Na loolu moom faat na. Yàlla mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Lii mu def jëmale ko si Ousmane Sonko moom, man jàpp naa ni suñ génération ñu teg si stade bi yëpp duñ fekke keneen ku ni mel noonu. Mënuñ munta ne keneen ku ni mel fii ak 60 ans yi suñ kanam munta ne ku mel ne moom munta ne. Mais nag ñiy Sonko Sonkoolu sax, pour nga xaw a Sonko Sonkoolu ba niroog Sonko dana jafe. Moo tax keneen kuy ñëw, buñ koy topp, nañ ko topp ci leneen. Mais lii Ousmane Sonko woote, keneen ku ko woote ku dul moom du jàll, ndax si moom la ko Yàlla def.
Sànq dama interviewé benn waaye bu jógee Casamance, nee na 83 la juddu, mi ngi doog a teg tànkam Dakar. Nee na Sonko moo tax mu ñëw Dakar 83, te nee na moom ñaan na Yàlla bu dee Sonko jullee ko.
Waaw, yal na ko Yàlla mottali, yal na dee ak jàmm te yal na yeex, yal na fekk Ousmane Sonko doon ku ko man, yal na doon ku ko man mu dem taxawu ko. Ndax it man mii di wax ak yow, am na ku fi xam ne dafa maa batale woon, sama moroom la, mu ni bis bu ma dee ak foo mën a nekk ci àddina bi, na nga ñëw tiim ma, ñaanal ma Yàlla, ñu doog maa denc. Keroog ba mu génnee àddina, mi ngi ma fekk Touba, damaa taal sama oto topp apias bi, ñëw dem ba sa armeel ya, bañ taxawee témoin ba pare, ma tiim ko, ñaanal ko Yàlla, ñu doog koo denc. Te ab sagaru nit dong laa. Kon loolu mu wax noonu, bu mu yéem kenn tey, bu ko kenn naan ab politicien nan la ñuy wax naan ay na ma julleeg na ma jiite, te yow yaa ngi doon sagaru nit, bëgg jiite nit wala nga bëgg tiim nit ñaanal ko Yàlla, bëgg koo xamante ni lu mu gàtt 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 1000 nit bëgg nañ ko. Ay exemple, 1000 nit bëgg nañ ko, te 1000 nit ñi ay nit Yàllaa ngi ci, ay jàngkat ay xuraan a ngi si, ay doomi daaraa ngi si, ay dongay daaraa ngi si, ay muxaddama ngi si, ay seex a ngi si, ay sëriñ a ngi si, ay ñëpp a ngi ci. Ñu taxaw ni ñun yow la ñu bëgg, yow Yàlla mënut a ñàkk def ci yow loo xam ne boo ñaanee mu nangu. Kon nañ delloo si xel yi.
Au delà ci mbëggeel beeg yu demee noonu, gis nañ ne fusion am na lu toll ci plus de 60 partis ak mouvement ñëw see ci Pastef. Pastef rupture la, Pastef beneen doxalin la, beneen taxawaay la ci politique. Pastef mu ngi nangu ñeneen ñëw. Ñooñu, est-ce que quelque part ñu bëri ñu ngi am xel ñaar du ñu servir Pastef comme tremplin, am fu ñu jaar profité ci Pastef, profité Ousmane Sonko, am lu ñuy am ci politique?
Waaw, loolu la ñu war a bàyyi. Pastef dafa war a bàyyi ay affaire coalition ak affaire woo ay nit ñu ñëw. Dañoo war a wax ni Pastef de mi ngi nii, ñi ngi jaay carte membre yi, ku bëgg bëgg Pastef ñëwal. Waaye yi ñuy def, gis nga Assane Mesere mu dem ak coalition am, Assane Mesere ay nitam ñëpp dem nañ, moom moo demagutoon, dem na ni ñëw naa ak sama coalition. Ñi dem ñëpp ñoom léegi ñoo demutoon, mais seen coalition demoon nañ bu yàgg. Kon nag ñoom dañoo war a ñëw jënd carte membre bokk Pastef, buñ ko mënul ñu baax. Mais Ousmane Sonko na bàyyi loolu, na bàyyi di wax naan day dajale ay coalition, day dajale ay mouvement, day dajale ay parti politique. Na ko baax, ànduma ci te waru koo def, te dinaa si gën a dikk ba mu gën a yaatu. Ndax ñooñu muy woo, ñoom buñ dee ñëw kenn nit la ñuy ñëwee, ñañ war a naa àndal ñëw nañ bu yàgg, te da koy andil ay problème rek. Li ñu daloon ci Mimi Touré dal ñu si Abdourahmane Diouf, mooy kon ne Mimi Touré mii da daan ànd ak ñun ñii di dem si mitin yi, ñuy yëkkati loxoom mu ñëw coalition ba mu demee ba falu ba lii xew, dañ ni Mimi Touré affaire dafa neex rek mu ñëw bokku ci, te pourtant ci la woon, ndax ñoo ko woowoon. Kon nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi di woote. Ousmane Sonko li mu am na xam ne du ay mouvement, du ay parti politique, Yàlla moo ko jox, nit ñi dañ koy bëgg far force.
Jërëjëf Assane. Ñu dem xool ambiance bi ci biir, ñu am tuuti ambiance. Gis seen la salle, daanaka Dakar Arena ça chauffe, mi ngi jax. Dégg ngeen ces chants, gaa yaa ngi jubilé, gaa yaa ngi yuuxu Sonko Sonko. Gis seen à chaque fois bu benn responsable waree jàll rek, gis seen la réaction des sympathisants, des militants, mi ngi noonu. Fall, ñu avancé tuuti, ñu avancé tuuti, am tuuti réaction. Madame, ma am tuuti réaction rek. Ah, gis seen Dakar Arena fees na dell, foo sànni mbattu mu toj. Ñi ngi xaar Sonko, ñi ngi xaar Sonko. Fallou, Fallou, gaa yaa ngi nii.
Sëñ bi, nuyu nañ la. Soxna si, nuyu nañ la.
Lay fay. Waaw, bu baax.
Looy xaar fii?
Xanaa président mu sell mi, président Ousmane Sonko la ñuy xaar fii.
Bu ñëwee, loo yaakaar ne la war a communiquer?
Moom lu mu wax neex na ma. Lu mu wax neex na ma. Xooluma lu moom, lu mu wax rek neex na ma. Lu mu wax rek baax na. Ndax lan bëgg ko moo tax lu mu wax rek neex na ma, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu, gis seen mbokk yi, gis seen lu fi daje ci mbooloo, lu fi daje ci militant, ci sympathisant. Gis seen gars yi depuis fajar ñi ngi fi. Li nekk ci biti nag moo ëpp lu nekk ci biir. Ousmane Sonko ñëwagul, il est actuellement 13 heures. Kon donc Arena fees na avant l'heure. Arena ngi noonu, les militants sont là, les sympathisants sont là. Ah, mi ngi tàng, mi ngi jox aca sëñ bi. Gars yi, xanaa da ngeen sonn, da ngeen sonn.
Non, sonnuñ de, sonnuñ de. Lu ngeen bëgg? Sonnuñ de. Billaay.
Bon.
Xiifuñu.
Grand, taxawal, taxawal. Waa ñan ngeen? Nay leer ah.
Wa garaaw kaay. Waaw, dañuy waxtaan rek maam dañ waaw. Fii ñun bu ñu faro wooyee du ñu sonn, du ñu xiif. Bu ñu jëmale woon suba sax dañuy toog.
Sonko mi ngi ñëw. Bu ñëwee, looy xaar ci discours am?
Ñun discours am, li ñuy xaar ci moom, mu wan ñu yoon bi fu mu ñu tegoon démb, mu tegaat ñu fa rek. Ñun ñu ngi ci ginnaawam, lu mu wax moom la. Bu ne waaw waaw, bu ne wa déet déet, ñun moom rek lañ topp, gëmuñu keneen nag. Kese moom, point, Sonko point.
Mi ngi noonu, Sonko rek. Gaa yi ngi noonu, depuis fajar ñi ngi fii. Kon donc mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu. Ah, yaa boy, mi ngi noonu. Ah, yaa boy, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Yaa ngi fii depuis kañ?
Depuis 10 heures laa fi, waaw.
Ah, naka tey mbégte beeg ak bés bi?
Ah, tey bésu kontaante rek la. Man de aw ma fi dara lu ma nax, dama jaaxle sax, waaye xam naa ne bu beneen ne nañ ut feneen fuñ jëm, xëjuñu fi.
Fii daa xat de.
Daa xat, daa xat, xëjuñu fi. Billaay, Sonko xëju fi. Wallaay, sant Yàlla rek, di ko ñaanal ndam ca kaw ci kanam rek. Waaw, loolu laa am, waaw.
Nee na fii daa xat, Sonko xaju fi. Ah, ni ngi noonu Fallou, gis seen li nekk ci biti ci mbooloo war a ñëw, te fii actuellement fees na dell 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 dell, ñëpp di xaar Sonko. Fallou, mi ngi noonu, Dakar Arena, dimanche 7 juin 2026. Gis ngeen li nga xamante ne daje nañ fii ci investiture Ousmane Sonko. Mi ngi noonu. Ay Ndiol, ay Ndiol, Ndiol, may ma une minute rek, bàyyi jégalu de. Ay Ndiol, may ma une minute. Ndiol, Ndiol, namm nañ la. Ndiol, namm nañ la lu bëri.
Ñu ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay baax baax baax.
Bés bu rëy bi.
Waaw, bis bi moom, li ñuy wax rek, yaram daw na, parce que maanaam Sonko ay mbiram xam nañ ni ala kulli haal nii lay mel, parce que daa nekk nit ku nga xam ni avant ñun nit ñi ñu koy bëgg, Yàllaa ko njëkk a bëgg ak yonent bi ak ñu baax ñëpp nekk si biir réew mi. Léegi nag lu mel nii boo amee, dañuy xam ne rek du hasard Sonko ni mel. Ñuy wax rek li ma waxoon sànq laay waxaat tey, dina am président yoo xam ne dinañ weddi jooy ak seeni soxna. Waaw, li ñuy bañ day am mooy ala kulli alin Seydina Ousmane Sonko mu sell mi 2029 day nekk président Sénégal, parce que Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo fi jëlee Macky Sall teg fi Jomaay. Seydina Ousmane Sonko mu sell moomu moo fi jëlewaat Jomaay teg fi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Mais gars yi nee na ma ci kaw fii daa xat, Sonko xaju fi.
Non, fii Sonko xaju fi, xëy na rek dafa ñëw fii rek pour maanaam, parce que fii biñ ko defaree ba tey musul fees, te Sonko daa bëgg fépp fuñ mas a defar te musul fees moom mu feesal ko. Loolu la rek, mais fii ku ne xam na ni xaju fi, parce que boo xoolee li ne ci biti moo ëpp li ne ci biir, li ne ci biti moo ëpp li ne ci biir.
Alors tey looy xaar ci discours Sonko?
Non, discours Sonko moom ñun duñ amul lenn luñ siy xaar lu dul lu baax rek ak luy doxal réew mi. Waaw, moom ay mbiram moom ñun lépp lu mu wax rek dëgg lay doon, te lépp lu mu wax rek lu baax lay doon, te lépp lu muy wax rek luy avancer Sénégal lay doon, parce que tey Boo gisee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, lii ka dal nii ak li ka gaay di teg, mooy daa nekk nit ku jub, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne bëggul alali jàmbur, nekk nit koo xam ne dafa bëgg képp ku yeewoo Sénégal nga gis sa bopp si réew mi. Loolu la bëgg. Ñii fi ne nag bëgguñu loolu. Looloo tax mu écarté wu bàyyi leen. Léegi incha Allahu rabbi 2029 bis bu nekkee président Sénégal, Sénégal ku nekk di nga si gis sa bopp. Loolu la rek. Kontaan naa.
Mi ngi noonu. Xoolaat aussi d'autres réactions seen lii ci table yi. Ñu xool quelques réactions à côté aussi. Gis seen mbokk yi, ñu ngi ci enceinte Dakar Arena. Patriote yaa ngi fii fees fi dell. Mi ngi noonu. Sëñ bi, aywa gars yi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay de.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Mbao.
Mbao. Depuis ban heure yaa ngi fi?
Bon, maa ngi fi depuis. Waaw.
Noo gisee ndaje mi fii ci Dakar Arena?
Ah, lii moom c'est exceptionnel, c'est inédit. Je pense que c'est une première au Sénégal, parce que lii day wan adhésion bi Sénégal ay toppee ci projet PASTEF ak leader bi.